في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد. هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور في
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله القائل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وأشهد أن محمدا رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaanal xéewal ak mucc sang bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla mu dollee ñoo saxal ci siraatal mustaqim, nangul na suñuy jaamu, jéggal na njuumte yi ak rëcc-rëcc yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla saafara ñi tawat nekk ci kër yi ak ci hôpitaux yi. Di ko ñaan Yàlla na jéggal te yërëm suñuy néew ak bépp néewu jullit. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun. Àdduna dafa tàmbalee jeex te ba tey nit ñi yëguñu loolu, yëgul ñi ñi ngi ci aaxiru zamaan. Yi màndargaal ni ci aaxiru zamaan la ñu nekk bari na. Yonent bi tudd ci yu baree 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 bare. Bokk na ci li mu wax ni yati ala nnaasi zamaanun yuhibbuuna fihi xamsan wa yansawna xamsa. Jamono ga ñëw joo xam ne te mooy mucc jamono bu ñu fa agsee, nit ñi dañuy bëgg juróom, fàtte juróom. Yuhibbuuna almaxluqa wa yansawna alxaaliq. Ay mbindeef lañuy gën a bëgg ci Yàlla. Yuhibbuuna addunya wa yansawna al axira. Alaaxira, àdduna lañuy gën a bëgg ci alaaxira. Yuhibbuuna alqusuur wa yansawna alqubuur. Ay tabax yu rëy yu rafet lañuy bëgg, fàtte seeni bàmmeel. Waaye yuhibbuuna almaala wa yansawna alxisaab. Dañuy bëgg alal waaye fàtte ni ëllëg Yàlla dina leen régler. Mbokk yi, loolu ñun ñëpp ñu ngi koy dund, te màndarga la buy wane ni addunaa ngi tukki. Màndarga la bi wane ni addunaa ngi tukki, kasratul qatl wal mawt, bari gu mu bari ay rayante ak bari gu muy bari dee. Wala fi dañuy wax naan léegi Yàlla day rey, machine yi di rey, di rey. Yàlla day rey, machine yi di rey. Man ngaa ni koo gis rek ne ko sigil ndigaale, ndax gaañule na ci semaine boobule wala ci weeru woowule mbokk.
Koo gis rek mën nga ko wax sigil ndigaale ngir dee ni mu baree. Yonent sa salam ci màndarga yi jeexitu àdduna la bokk. Rawante ne loolu la ñuy tuddee deewu mbetteel. Ndaxam sànq rek romb naa ko mu toog fii, ndaxam démb rek ñoo doon waxtaan, ndaxam dafa reer ba pare dugg ci néegam tëdd, ndaxam, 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 ndaxam. Ci loolu nañ ko bàyyi xel, nañu bàyyi xel ni àdduna si mi ngi jeex, te li koy jeexal muy nun. Bal tusiruna alxayaata addunya wal axiratu xayrun wa abqa. Daa nee na yéen doomu aadama yi, gis naa ni àdduna moom ngeen jiital, te ndaxam warul te nekk de, ndax àllaaxira moo gën, ndax mooy lay des. Àdduna lu mu yàgg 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 dafay jeex. Li ci doy waar nag mooy bu jeexee nga rendre compte. Bu jeexee da ngay dem rendre compte Yàlla subhanahu wa taala. Mooy aaya bi mu leen jàngal: afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Waaye yéen daal da ngeen a yaakaar ne dama leen a bind nii rek comme ça, comme ni ko tubaab yi gëmul Yàlla di waxee, lépp ñu di ko delloo ci nature, ci nature bi, ci mbind Yàlla gi. Maanaam bëgguñu tudd Yàlla, ñu tudd ko nature, c'est naturel. Mbir yi demewul noonu. Inna lil ardi, inna lid dunya rabban yaxmi. Àdduna am na buur, am na boroom boo xam ne moom moo ko yoreel boppam. Ñun lu ñu fi yàgg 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 yàgg, Yàlla nee na di ngeen dellu si ci man. Bu leen yaakaar dama leen di bind rek ngir fo. Bu leen yaakaar dama leen di bind ngir caaxaan. Bu leen yaakaar ne dama leen di bind ngir ngeen sax fi, du ngeen fi jóge. Déedéet. Binduma leen ngir caaxaan, binduma leen ngir ngeen nekk fi di fo, waaye binduma leen ngir ngeen sax fi, da ngeen di dee. Te ku dee sa àllaaxira taxaw na. Alqiyaamatu qiyaamataani, assuxra wal kubra. Ñaari yawmal qiyaama am, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw bi mooy ban? Mooy ku nekk soo deewee sa yawmal qiyaam taxaw na. Mooy qiyaama bu ndaw bi. Ku dee ku nekk sa qiyaama taxaw na. Kon mi ngi nii ci suñu kanam. Kon ko ku dee sa qiyaama taxaw na, mi ngi nii ci suñu kanam. Mu des nag bu mag bi, te mooy ba nga xam ne ci la ñuy delloo ci Yàlla subhanahu wa taala, fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Waaw, buñ ñu delloo ci Yàlla, kenn ku nekk Yàlla won la sa dossier, ñu ne lii yaa ko doon def. Ok, nañu bàyyi xel loolu. Lu ñuy dugg lu nekk wala ñu di ko wax lu nekk, dañu ko càmbar, xool ko ba dugg ca ak wax ca daf ñuy may ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla joxuñu julli yi juróom ñu di ko def bis bu nekk juróomi yoon comme ça. Déedéet, dafa am lu mu ñu bëgg a fàttali. Parce que julli mu gudd ak mu gàtt ay wax la ak jëf. Jeex na, ay wax la ak ay jëf. Te àdduna itam ay wax la ak ay jëf. Julli du la neex wax, julli du la neex jëf. Dafa am ay wax yu ñu la limité ni yem ca, am ay jëf yu ñu la limité ni yem ca. Saa yoo yokkee wax ja wala nga yokk jëf ja, julli ga yàqu. Noonu la dund mel. Nit ki su ko fi bàyyee li mu war a wax, bàyyi fi li mu war a jëf, wax leneen wala jëf leneen, dundam yàqu na. Suuf loolu ko yàq. Suuf dara yàqu ko lu dul wax lees warut a wax ak jëf lees warut a jëf. Saa yu ñu amee lu ñu naqari.
Am na ku wax lu mu warut a wax, am na ku jëf lu mu warut a jëf. Saa yu amee problème ci suñu dundin, am na ku wax lu mu warut a wax, am na ku jëf lu mu warut a jëf. Moo tax wa annakum ilayna la turjauna ji ñu war koo bàyyi xel. Kenn ku nekk yëg ni di nga rendre compte Yàlla bis, te keroog yow ak moom képp, kenn du dox seen diggante, du am interprète. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjamaan. Keroog ba ngay taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, du am interprète, du am ku lay jottali, yow ak moom. Waxi Yàlla ak sa nopp, say wax ak dégg-déggu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla na fekk jëf ji rafet, wax ji rafet. Suñu àdduna yi tey ñaar yooyu yàq na ko. Ay wax yu ñaaw ci la ñuy concours, feeñal lu ñaaw ci la ñuy amee ndam. Te inna Allaha la yuhibbu al-jahra bis-suu illa man zulim. Yàlla bëggul kuy siiwal lu ñaaw, xanaa ku ñu tooñ. Xanaa ku ñu tooñ mu war a leeral ni dañ koo tooñ, tudd lu ñaaw la. Mais bu dul loolu, islam bëggul kuy siiwal lu ñaaw. Xanaa defkatu lu ñaaw bu rëy, bu mag, buy làqatu ba kenn xamul jëfam ju ñaaw jooju la, yow mi ko xam war nga koo reeteet. Hattiku zalima bima fihi kay yaxdarahu nnaas. Insan dafa wax ni ab tooñkat buy nëbbatu ak a làqatu, su ngeen ko xamee, weer leen ko ngir nit ñi moytu. Saa yoo demee bay wax safaan ci nit, na fekk jubluwaay ba mooy leeralal nit ñi li am, wala leeralal nit ñi kii may wax ci moom mooy kan. Soo ca paree noppil, bu ko def ordre du jour, ndax kàddu yi Yàlla def ñu ci xisaab. Te Sénégalu tey Sénégalu wax la. Sénégalu tey Sénégalu wax la, moo tax duñu avancé. Sénégal tey Sénégalu politique la, moo tax duñu avancé. Wax musuta avancé loo am réew. Liggéey ak jëf moom mooy avancé loo am réew. Nañu wàññi wax ji, surtout wax yu ñaaw yi. Déggoon naa ko ci suñu ustaas bi, Imam Modou, mu daan ko wax ci Ivoirien ba ak Sénégalais ba. Pourquoi la Côte d'Ivoire est un pays émergent wala développé d'une manière, et Sénégal est resté comme toujours comme il est? Pourquoi Côte d'Ivoire avancé, Sénégal moom des fi mu des rek, te mooy ñu ëppoon avancement? Ivoirien bi lan la tontu Sénégalais bi? Mu ñu lorsque Houphouët cultivait la terre, Senghor cultivait les lettres. Lorsque Houphouët cultivait la terre, Senghor cultivait les lettres. Keroog ba Côte d'Ivoire ak Houphouët-Boigny nga xam ne mooy premier président, keroog ba muy bay suuf si, di liggéey suuf si, jox agriculture li cër bu rëy ci politique am, yow boobu Sénégal, Senghor moom mi ngi rëy làmmiñ di wane ne maa dàq wax, grammaticien la, nangam nangam, wax rek. Loolu la ñu wàcce, loolu la ñu bàyyi wax wax. Burkina Faso ñoom nee nañu dañuy déglu Sénégal rek, bu ñu déggee ni am nañu ay séminaire, am nañu ay colloque, ñu toog di xaar résultat ya, finalité ba lañu tënk ci ay këyit, ci ay dossier, ñu jël ko yóbbu ko seen réew defal, parce que xam na ni Sénégal moom ci wax la ñuy yem. Ni mu mel noonu la suñu état yi mel. Fonk ñu liggéey, bëgg ñu liggéey, taxawuñu pour liggéey. Oustaz Gassama, yal na Yàlla dolli Dafa daan wax naan jëf a am solo. Mu ne 5 fois 5, mu ne xanaa 25. Mu ne ana 25, ana 25? 5 fois 5, 25. Mu ne ana 25? Waaye su ma génnoon juróom teg sa loxo, 5000, tegaat beneen 5000 sa loxo, ne la ñaata laa la def, nga wàññi, jox nga ma 100 000 ak nangam. Mu ne loolu jëf mooy différence bi nekk ci diggante jëf ak wax. Kon nañ rafetal wax yi, xam ni ëllëg dañuy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Nañuy wax dëgg, xam ni ëllëg dañuy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Nañuy maandu bu ñuy seede, xam ni ëllëg dañuy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu yëpp dara amul ci suñu dundin, surtout ci wàllu seede. Seede loo fekke, waaye mën nañoo jeexal suñu journée ci di discuter ci benn problème boo xam ne fekke wuñu ko, jël ci àtte, jël ci dogal ni nii nii la demee, te fekk yow fekke wuloo. Mooy shahadatu zuur. Ndeysaan, jullit ñu baax ñi ñoom ahsabu la ñuy wax, même bu ñu xamee ci nit ki lu baax, dañ naan ahsabu, maa ngi yaakaar ni moom nit ku baax la, ahsabu annahu rajulun salih, maa ngi yaakaar ni diw ku baax la. Du wax mukk ni diw a baax, maa ngi yaakaar ni diw ku baax la. Xoolal ci mbaax ak ci lu rafet, doo ci dem ak certitude, doo ci dem ak lu la wóor, mais da nga ciy dem ak yaakaar. Mais bu dee safaan nga gën a dem ci loolu. Juum jox nit ki lu mu yayoowul moo gën juum ci teg nit ki duma. Juum ci wàllu àtte, jox nit ki lu mu yayoowul moo gën nga juum ci dugal nit ki ci lu koy indil musiba. Kon nañu ndànk, nañu teelu te bàyyi xel ni dañuy delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, wa annakum ilayna la turjaun. Ñu ngi newoon ci alaamaatu al mutawassita li saa, mandarga yu diggu doomu yi wane ni àdduna si léegi mu tukki ci suñu xutba bi passé. Ginnaaw ba day am al alaamaat al qariba, muy mandarga yu jegeñ yi. Mu am ci yoo xamante ni su commencé feeñ, boo tuubee Yàlla nangu sa tuub, muy xuruju ad dajjal. Ñu ngi ñëw, ñu ngi ci suñu kanam. Xuruju yajuuj wa majuuj moo cay tegu. Al masxu wal kas wal xasfu wal qasfu. Ñu dem ba Yàlla subhanahu wa taala di soppi nit ñi. Léeg-léeg damay xool ci réseaux sociaux yi, dama naan mbaadu dañoo nekk ci al alaamaat al qariba. Dina gis jëmmu doomu aadama bu yoree melokaanu rab. Loolu mooy mas. Mu si sam dafa ne bu ñu demee ci mujj jamono, ay nit dañuy nekk ci benn béréb di fa mooy Yàlla, génn, Yàlla soppi leen, def leen ay golo ak i mbaam xuux. Te pourtant bu ngeen seetloo ci réseaux sociaux yi, ñi ñuy génne ay nit ñu soppi ko, en général dañ leen di jox melokaanu mbaam xuux seen kanam. Xaw ma ngeen ngi seetlu loolu wala seetlu leen. Su ma ko xoolee sama xel dama naan mbaadu dañoo nekk ci mandarga yu jege ñi, parce que nit day judd léegi dootul yore ci melokaanu nit, yore beneen melokaan, wala genn wàll gi yore melokaan nit, geneen wàll gi yore. Loolu ci mandarga yi tukkital àdduna yu jege ñi la. Al mas wal xasfu, Yàlla yëngal suuf si, rësal rësal suuf si, ñu bari dugg ci biir. Ci al alaamaat al qariba la bokk. Xuruju riix, ngelaw lu bàyyi koo fële ci penku wala ci soowu, dugg ci àdduna si. Képp ku dese ngëm ci sa xol, ngelaw loolu boo ko nooyee nga faatu. Xuruju naar, safara si daal di génnee fële ci penku wala ci sow, def mahshar, maanaam nit ñoom fa fekk ñëpp mu gurgur leen, yóbbu leen ci benn place, ñoom ñëpp dajale leen, àdduna sépp dajaloo ci benn place, te nee nañ Sham lay doon. Foofa àdduna sépp dajaloo, fa la leen Yàlla fekkee ak mbugalam, ñoom ñëpp mu alal leen. Ak tuluu shams, Min al maghrib, jant bi fenk fii ci soow, ñu xëy di ko séentu mu fenk fii. Waxtu bu ñu fa tollee, ku tuub Yàlla du nangu sa tuub. Fa am ñaari waxtu boo fa tolloo Yàlla du nangu tuub. Maalam yu xarxir, fi léegi nekkuloo ci xar-xarle, sa ruux di dem ak a dikk ci sa mujj dund, ñun dafa nekk ci sukuraat, nga xar-xarle foofu, ku tuub Yàlla du nangu sa tuub. Kooku mooy individuellement, kenn ku nekk ci tolluwaay boobu, boo fa tollee, boo tuubee Yàlla du la nangu. Kon nañu tuub léegi, dellu ci Yàlla, rëcc suñuy njuumte ak suñuy bàkkaar. Bi ci des nag mooy mboolu tuluu shams min al maghrib, te moom mooy jant bi fenk génn ñu fii ci sow. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Alhamdulilah. Kon mbokk yi, afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Ñun ñëpp nañu génn ci suñu xel xalaat boobule, te mooy dem ba dafa mel ni suñuy doxalin ak suñuy jëfin dafay mel ni ñun xamuñu ni dañuy dee dajeeg suñu borom. Loolu nañ ko dindi suñu bopp. Fa kayfa tattaquuna in kafartum yawman yaj'alul wildaana shiiba. Parce que Yàlla subhanahu wa taala nee na saa yu ngeen fàttee àllaaxira rek, saa yu ngeen fàttee dee rek, doot leen mën a ragal Yàlla, doot leen mën a moytu. Kon di teewlu dee saa su nekk, di teewlu tukkital àdduna saa su nekk, mooy lii tax nit ki mën a moytu def lu bon, mooy lii tax nit ki mën a moytu bàyyi def lu baax. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla taxawu, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla gën a saxal siraatal mustaqim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, jul ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal ay xéewal. Xéewal yi nag mooy def ci suñuy poos lu ñu mën a jihaate fi sabilillah. Saxaaba yi dañoo ñëw, mas a ñëw ci Yonent bi sallam ni ko: zahaba ahlu dusuur bil ujur. Saxaaba yi dañoo ñëw ci Yonent sallam ni ko: yaa rasulallah, borom alal yi de yóbbu nañu tuyaaba yépp, borom alal yi yóbbu nañu tuyaaba yépp. Yusalluuna kama nusalli, parce que bu ñu jullee ñu julli, wa yasumuuna kama nasuum, bu ñu wooree ñu woor, waaye wa yatasaddaquuna, waaye Yàlla may na leen alal ba dañuy saraxe ci li ñu dese ci alal. Loolu lañ ñu rawee. Al infaq fi sabilillah, joxe ci yoonu Yàlla, ñi raw ñëpp moo leen ca la ñu rawe. Ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam, kan la ñuy def numéro 2? Abu Bakr. Lan moo ko may loolu? Joxe ci yoonu Yàlla, joxe ci yoonu Yàlla moo may Abu Bakar lépp lu mu am ci diine. Lu néew la, lu néew la solo ci ay xadis. Kenn du ko tudd boole ko ci ñii tudde ay boroomi xam-xam, waaye buñ ko tuddee rek ña ngay tudde nangoo joxe ga. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawt. Yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa wal kafiruna hum zalimun. Ñaari aaya. Li ma leen jox, joxe leen ci balaa deew a ñëw, parce que bu ngeen joxul ba dee ñëw, fa yaqulu rabbi lawlaa axartani, soo da nga naan Yàlla bàyyi ma fi ma toogaat tuuti, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, su ko defee ma mën a saraxe, bokk ci ñu baax ñi. Gis nga, wa akun min as-salihin, ma bokk ci ñu baax ñi. Saraxe la Yàlla wax ni koy def bokk nga ci ñu baax ñi, joxe sa alal. Benn aaya mu ne wa anfiqu, yaa ayyuha allazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. Li ma leen jox, joxe leen ko ci yoonu Yàlla balaa bis ñëw boo xamante ni jotu du am jotu. Yàlla kaay ma joxe li ma am yépp ngir nga baal ma. Àllaaxira loolu amu fa. Yàlla kaay ma joxe li ma am yépp ngir nga jéggal samay waajur, loolu amu fa. Yàlla kaay ma joxe li nga am yépp ngir nga jéggal sama nangam, amu fa. Yàlla nee na na ngeen joxe balaa loolaa ñëw. Alhamdulilah, liggéeyu juma ak liggéeyu jàkka ñooyam du jeex mukk. Bérébu jàngukaay yi itam ñi ngi fi, daara yeeg école yi, defukaay la. Alhamdulilah, jàkka ji dañoo bëgg a soppi wanag yi, WC yi, commencé nañu liggéey bi.
Ñi ko engagé nag dañ ko def rek ci passif, mais xaalis newu fi. Waaye ibda wal mustaqbal amaamak, loolu la ñu gëm. Dafa am benn principe bu ñuy wax ni boo nammee dara, tàmbaleel rek, ëllëg a ngi ci sa kanam. Ibda wal mustaqbalu amaamak. Loolu nag tàmbali, tàmbali ca la fi nekk, tàmbali, ëllëg ngi ci sa kanam, ëllëg ëllëgu Yàlla la. Ñoom ci loolu la ñu basé wu ba tàmbali liggéey bi. Yaakaar nag ni waa jumaa ji kenn ko nekk di nga def sa loxo. Aywa, ñu ngi leen ci tàllal suñuy loxo, di ñaan Yàlla lépp lu waaye man mu def ko ci liggéey boobule ak yeneen i liggéey yi nga xam ne mi ngi ñuy xaar ci suñu kanam. Bu ñu daanelee loolu ba pare, ñu wax leen leneen, parce que almadaarisu qabla al masajid, daara moo jiitu jàkka, école moo jiitu jàkka. Waaye tey jii suturlukaay dafa bokk ci luy tax ñu ne lii jumaa la. Dafa am règle ci jumaa yoo xamante ni ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel. Jumaa dafa bokk ci lu tax ñu mën ne lii jumaa la, mu am sooroor. Te tabax nii rek mu maase nii comme kër yi, déedéet, na am sooroor, na am mihraab pour que mbal lii nga xam ne ku génn ci biti xam ne lii jàkka la, jumaa la. Mais na am suturlukaay, waajtaay. Loolu ci yii tax jumaa tudd jumaa la ko. Alhamdulilah, kon ay bonne volonté ñoom ñoo ni nañu tàmbali liggéey boobule. Yaakaar ne kenn ku nekk ñun dina ci dugal loxo. Kon ñu ngi tàllal suñuy yoxo di leen laaj ndimbal ci liggéeyu jumaa ji. Boo defee lu ci waaye man mu def ko ci, koo xam ne mën na ci dara itam nga wax ko mu ñëw def ci. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lu ci waaye def nag sa bopp nga ko defal, da nga koy fekk ci Yàlla ëllëg. Yal nañ Yàlla may lu ñu joxe. Suñu mayee lu ñu joxe, Yàlla nañu may xolu joxe ko, parce que ñaar yu bokkul. Yàlla nañ Yàlla may lu ñu joxe, te suñu ko mayee Yàlla nañu may xolu nangu koo joxe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Qumu ila salati yarhamkum.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا
تزدان بالتجويد. هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور في الحياة جديد. يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. هذه ينابيع الكتاب.
Bismillahi irrahmani irrahim.